Waaw, li xew RDC de ah.
Peine de mort bi ak ni ñu publier image yu nit ñi ak yooyu, loolu am nañ ci droit wala amuñu ci droit?
Mais ñooñu liñ ci wax amul de, ñooñu kenn exécuté wu leen de.
Fu ñu leen yóbbu?
Kenn exécuté wu leen, dañu leen doon transféré, jëlee leen benn prison, doon leen yóbbu prison. Am ñoo xam ne dañu leen doon jële fi ñu leen doon atte, parce que dañu bëri bëri waaye boo xam ne du ci ab tribunal lañ leen atte woon, biir tribunal dañu leen yóbbu woon feneen foo xamante ne genre kii tribunal ad hoc doon leen fa atte woon, doon leen transféré pour yóbbuwaat, delloowaat leen. Mais il n'était pas question d'exécution.
Kon coow li muy bari bari ñu naan dañ leen rey du dëgg.
Ah, ministre bi, gis naa vidéo bu ministre bi di expliquer naan ku am 17 ans dugg ci kër rey toute une famille.
Waaw. Dañ lay condamné à mort.
Waaw, d'ailleurs ñoom balaa ñu leen di yóbbu sax ñëw na ci ñoom.
Effectivement, waaw, loolu la, c'est-à-dire que dañ lay atte.
Waaw.
Ne la condamné nañ la à mort. Mais boo ci paree da ngay dem prison, parce que condamnation à mort duñ la ko teg rek exécuter la sur le champ. Non, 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 parce que bu ñu la ko tegee, nit ki ñu ko teg mën na def appel. Day am durée entre condamnation bi ak exécution bi, dafa am diir bu ñuy toog. C'est pas systématique, c'est pas automatique.
Kon ñii ñu ngi désinformé.
Voilà, gars yi ñoom ñooy Non, loolu am na loo xam ne bu ñu demoon ba koy def sax duñ ko filmer, duñ ko.
nekk ci Waaw, loolu laa bëgg wax man. côté boobu sax laay waxee seen
Mais man waaw li ma mi ngi nii image baa ngi nii.
Voilà.
C'est-à-dire man li ma jaaxal mooy bi ñu taxawee di def prière.
Ak bi ñuy jooy.
Waa ji nee na mi ngi def prière te ñi ngi jooy.
Waaw.
Man loo tax ma gëm ne kon waa ji naan ñii ngay gis nii dañuy def seen prière, xam nga am ñii ngi jooy. Dañ leen war a exécuter, da nga koy gëm.
Am na ci ñoo xam ne dañ leen transféré, jëlee leen benn prison di leen yóbbu ci beneen prison. Am ñoo xam ne dañ leen jëlee ci tribunal bi ñu leen doon attee pour yóbbu leen kaso, mais kenn exécuté wu leen. Non, exécution lii bu ñu ko doon def droit de l'homme.
Waaw, kii nii dégg naa vidéo am ba mu jeex. Seen Ok.
Non, ministre bi li mu wax moom dafa leer. Képp koo xamante ne jàpp nañ la ci wàllu googu noonu, dañ lay condamné à mort. Mooy maanaam dañ lay condamné pour rey la.
Waaw, Mais exécuté wul leen.
Mooy exécuté. Léegi nag entre condamnation bi ak exécution bi dafa am temps boo xamante ne moom mooy écoulé foofu, et que exécution bu ñu koy def tamit duñ ko def ci diggu penc mi ñëpp di ko fekkee. Dafa am ay bërëb yu ñu koy defee, et que dafa am aussi temps boo xamante ni yëf yi moom la war a jël. Noonu la demee de.
D'accord.
Ok.
Mais les temps yi ñu bari
Loolu
Le président du PASTEF a demandé à Aïda Mbodj de nous rencontrer pour la première fois. Ñu may ko dem déglu ko au King Fahd Palace. Ba mu ñëwee dafa ne ñëw ma fi en tant que Diomaye président. Les gens se sont regardés. Dama lay wax li fa xew, xam nga man wax naa ci, kenn weddiwu ma. Parce que mënuñu ma weddi, man je ne suis pas dans le mensonge. Dama fi ñëw en tant que président du PASTEF. Ñu ni soit écoutez-le ci loo xam ne ñu war a diisoo, mu ñëw ne j'ai décidé d'y aller avec mon parti politique. Ku bëgg a nekk député, tu seras dans le PASTEF, tu seras un député du PASTEF, parce qu'il y a beaucoup de warkat, j'ai vécu des choses.
Waaye.
Je reprends ces mots. Ba mu xoolee, il y a eu trop de bruit, il y a des gens qui sont levés, ces gardes-corps ont interféré. C'est une information que je donne et c'est la vérité. Am ñoo xam dañuy wax.
Pour en découdre.
Je vous le dis, pour en découdre.
Ci nga bokk.
Man mii dama toog, man damay découdre foofu. Man am naa fulla ak fayda, wane naa ko sur place, wane naa ko ci biti, au prix que ça a coûté, mais wane naa ko. Ousmane, nañu waxante dëgg dans ce pays. Faut pas que les gens prennent quelqu'un pour un messie, pour un demi-dieu, au point ku lu mu wax ñu ni gongo.
Eh, li mu wax dëgg la wala du dëgg?
Dama ne il a le droit.
Waaw, li mu wax am na wala?
Non, dama ne xaar ma, man mii fekkee war rek. Juillet 2022, élection législative, qu'est-ce qui s'est passé?
Loolu yaa Khalifa la.
Non, dama ne.
Wala Khalifa.
Man qu'est-ce qui s'est passé? Non, gis nga Fii on peut effacer l'ardoise, hein, le tableau mu leen neexee, mais on rappelle l'histoire et on la travestit pas. Lu ñu ñëpp bokk, liñ ci war a ñun ñëpp ñoo ci war a gis seen bopp. Mais doo ñëw beddi ay nit yoo xam ni te ñu ngi jëm dans une assemblée qui est un laboratoire pour fabriquer des lois, oui ou non? Rupture lu ñu bëgg. On écarte les gens qui font des lois, qui sont dans le droit.
Non, li muy wax kay yow yaa ci nangu.
Non, demal ne man man Loolu moom moo ko wax.
Dafa dama ànd ak ay warkat. Dama ne am na ci droit wala amul droit? Oui.
Wóoluwuma.
Salaam salaam gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaan ngeen di abonné, di like, di partager. Seetaan ngeen vidéo ba pare, déglu ngeen bu baax a baax li nga xam ne Maître Moussa Diop wax na ko, déglu ngeen li nga xam ne Pape Ndiaye wax na ko ci li nga xam ne moo xew fële ci Congo Kinshasa. Mu nekk benn affaire boo xam ne dafa yéeme quoi, li xew fële ci Congo benn affaire bu yéeme la. Man nag benn affaire moo ma si jaaxal quoi, foo tourné ci TikTok bi ngay gis gars yi naan ñii dañ leen di yóbbu pour rey leen, ñii dañ leen di rey. Sama gars yi, ngir Yàlla, Yéen tiktokeur Sénégal yi, ngir Yàlla, yéen balaa ngeen di traité benn information, xool leen ko ba mu wër leen péng ne lii nii la demee. Gis naa ci ñu bëri nag, daanaka mën naa wax ne ñépp ñu ci wax nee nañ rey nañ leen. Déglu ngeen Pape Ndiaye li nga xam ne lii la wax fii nii, déglu ngeen li mu wax. Man nag bi ma gisee gars yi naan ñii dañ leen di yóbbu pour rey leen, daf ma métti trop. Donte nag dégg naa ministre bi ne ñoom dañuy dem, benn xale bu ndaw bu am 17 ans day dem ci kër rey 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 famille bi yëpp, wala mu rey parents yëpp, violé xale yu jigéen ñi ak boy yu ndaw yu tuuti yi, dañ leen di violé, rey paa beeg mère bi ak doom yëpp, rey leen. Dégg naa ministre bi wax loolu noonu. Nee nañ nag façon ñaawteef bu nekk ñoom dañ koy def ci dëkk boobu noonu quoi. Mais rey bi moom tout moom sauf rey. Nga gis ay xel yu ndaw yoo xam ne ay 17 ans, ay 18 ans lañu am. Mu nekk lu benn affaire boo xam ne dafa ma métti quoi. Mais rey ñu leen quoi. Ci li Pape Ndiaye wax, journaliste yi nga xam ne ñoo ngi wax fii nii Sénégal, bokk na ci ñi ëpp xam-xam mooy Pape Ndiaye. Nee nañ ñooñu noonu rey mënul yombee noonu quoi. Pour rey leen ñoom ñëpp noonu mënul yombee noonu. Ma ne buñ leen reyoon de, xam naa benn jeune dootul desati ci dëkk bi. Ay 200 personnes, ay 300 personnes, ay xale yu ndaw, ñu ne dañ leen a rey quoi. Non, rey yombeewul noonu sama gars yi. Bu leen dégg tël rek ne damm na quoi. Yéen tiktokers yi nekk fii nii Sénégal ak yenn youtubeurs yi, ñii reyuñu leen, dañ leen di yóbbu ci yeneen prison. Gars yi dañoo bëree bëri ba nga xam ne mënuñ leen juger ci benn tribunal, dañ leen di tas quoi, jël ñi yóbbu fële, jël ñi yóbbu fële. Ñi nga xam ne àtte nañ leen bu war leen a tëji, dañ leen di yóbbu ci prison yi ëpp sécurité, foofu lañ leen di yóbbu. Mais nekkul ne dañ leen di yóbbu pour rey leen. Sama gars yi, xoolaat leen li ngeen di wax ngir Yàlla. Boo leen di joxe ay information, joxe leen lu wóor quoi. Démb sax xaw naa jooy ci benn vidéo, ma dégg benn waay, non, li mu ko waxee sax def ma métti quoi. Non, ma gis gars yi wane ay kees yu bëri, am na ñu naan lii du Congo, am na ñu taxaw ne lii du Congo quoi, ci beneen dëkk la. Am na ñoo xam ne dañuy copier ci ay film, dagg dagg foofu noonu, ñëw collé ko, collé gars yi nga xam ne ñoo nekk fële ci Congo. Boo gisee nga yaakaar ne lii dëgg la quoi, mais lii du dëgg sama gars yi. Ñii yóbbuwuñ leen pour rey leen. Buñ leen tëjee tamit peine de mort tamit, reyaguñ leen léegi. Affaire bi daa am kii quoi, dafa am yoon. Bu fekkee dañ leen a nar a rey tamit, affaire bi dafa am yoon quoi. Affaire bi am na yoon. Nekkul rek dañ koy wax léegi léegi, jàpp leen léegi léegi, rey leen. Non, demeewul noonu. Nit ak lu mënti def ak tuuxi duuna boo mënti def, buñ leen jàppee duñ la rey ci change, duñ la rey léegi léegi. Loolu mënul nekk sama gars yi. Il faut que ñu juger la, déglu la ba pare, ba teg la daan bi nga xam ne moom lañu la war a teg ba pare. Am na ñoo xam dañuy tëdd ay quelques mois ñu rey leen. Mais nekkul rek ne dañ lay juger pare rey la. Ñoo xam ne ñoo ngi leen di juger pareeguñ sax, ñu naan ñii dañ leen di rey wala ñii rey nañ leen, ñii rey nañ leen, wane ay kees yu bëri. Sama gars yi, xoolaa leen li ngeen di wax waaye sama gars yi. Waaw, ku bëgg a am ay information yu wóor moom, déglul Pape Ndiaye rek, li nga xam ne loolu la wax. Buñ ko tegee si yoon comme ni Pape Ndiaye wax rek lay demee. Sama gars yi, dañuy dem ci maire Moussa Diop. Maire Moussa Diop, gaayanu Sonko, xaritu Sonko. Déglu ngeen bu baax baax li nga xam ne loolu la wax. Xanaa moom dafa bëggoon a wor moom, xanaa dafa bëggoon a wor xanaa moom. Nee na Ousmane Sonko seetsi na ko ne ko dañuy dem élection législative, te bii yoon bëgguma ñu demee Diomaye président, sama parti laa bëgg ñu demee, ndax warkat yi dañoo bëri trop. Ndax Sonko yàgg naa dund ay wor, yàgg naa jàpp nit ay tànkam ba mu yéeg si kaw wor ko. Loolu xam na ko bu baax a baax, do xam na ne warkat yi dañoo bëri. Loolu nag yaakaar naa fekkee naroo woon moom danga nangu li la Sonko wax. Nee na Sonko wax na ko bu fekkee bëgg nga doon député, kaay biir Pastef, kaay ñu ànd ak Pastef dem campagne. Xam naa dafa bañ loolu, xam naa moom dafa bëggoon bu nekkee député après mu jël yoonu boppam. Loolu tamit Sonko daful de, Sonko daful, Sonko nit njaay la, xam na bu baax a baax dëkk bi nu muy doxee. Am na ñu ko fi waroon, war nañ ko fi bu taay. Waaw, gis yéen ñëpp gis ngeen ko, war nañ ko fi ba taay. Léegi nag muy daw loolu ngeen di indi problème seen diggante Ousmane Sonko. Loolu kay problème waru fee mën a am. Kaay leen ñu dem élection, sama parti laay demee, du ma demee Diomaye président. Soo bëggee nga dem, soo bëggul nga bàyyi. Loolu lan moo si jar problème? Wala yow da nga naroon war? Gars yi, bëggee naa leen bu baax a baax. Benn vidéo bu ndaw la woon rek.
Wax ci actualité bi, yéen a ma gën a xam. Abonné leen, di like, di partage vidéo bi. Jaajëf sama gars yi.